Amis téléspectateurs bu SENactu, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne amati naa mbégte bu rëy ak contentement di leen présenter seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes. Nee la mën nga ko ci man, saa boo ma gisee rek xamal ne dañ seeti ndaanaan. Ba tax na tey ñu ngi fii seeti ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye. Waaye nag ku xam Pawlish Mbaye xam ko ci lu bëree bëree bëri. Tey ñu war a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci côté carrière am, ñu war a waxtaan ak moom ci côté ay projet, ñu war a waxtaan ak moom ci côté ay musique, ñu war a waxtaan ak moom lu bëree bëri. Mais tey nag dafa am benn surprise bi nga xam ne dañu fee bett, ñu bëri xamee wuñ ko woon wala boog gi ñu ko gis Pawlish Mbaye, mais gis Pawlish Mbaye mu téye clavier di jouer, je pense que ne ñu ngi koy doo gis. Ba tax dama koy bàyyi mu daal di nuyoo ñi nga xam ñu ngi suivre à travers SENactu. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa la, te damaa kontaan trop tey jii, damaa kontaan, sama xol dafa sedd. Ay dof, man ma nekk ay nit. Tey nag damaa jël, il faut ma nekk doomu aadama, nekk doo nit nag pour mën a liggéey. Moo tax lii ma jël ko pour bàyyi kaf, dama jël clavier bi di ci liggéey, lii rek la.
Ba tax na comme ni mu ko waxee, ñu bëri gis ñu ko woon ci côté clavier mu koy jouer. Il paraît que bu ñu déggee Pawlish Mbaye mu ne daan wax waxi dof, léegi changé na ni mu daan waxee. Est-ce que kon Pawlish Mbaye di nga changé li nga xam te ni mooy dégg nañ la ci say wax yu bëri nga ne doo way nit, ay mala rek ngay way. Est-ce que kon da nga changé waat avis?
Waxi dof yi dañul de, déggoo man la changé ma waxi dof de. Damay nit ñi ma jàppee dof ñooy dof, mais man waxi dof yi ba tey laay wax. Su ma bàyyee waxi dof, nit ñi dootuñu ma bëggati. Moo tax waxi dof, mais xam naa ne au fond dofuma. Nit ñi may seetaan noo dof, waaye dofuma. Foofu laa waxee, dofuma de, mais waxi dof moom su ma ko bàyyee damay fay, te bëgguma fay. Te li ma tàmm ni neex na trop, su ma fay du baax. Mosuma am clim, léegi sama xew bi ci laa wutee clim, di sangu piscine, am ay gel di leen fóon, affaire yooyu. Si sama xew bi laa ko amee jour ma te waxi dof laa ko amee. Jour ma bàyyee waxi dof yi, dootuma xewee. Te waxi dof laay wax, nit ñi nag nan ma jàppee dof, ma jàppee sama bopp nit, mais waxi dof yi moom du ma ko bàyyi bu soobee Yàlla.
Fàttali yéen seen émission bi nga xam ne mooy Rendez-vous des artistes, ñu ñëw fii ci kër Pawlish Mbaye seet si ko. Dañ koy bàyyi tuuti rek mu joué.
Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon def ma cool dam seen di ma tëgg ba dam seen di ma foor di ma dori peeg ba galañ ba cool ba mbëng mbëng. Waaye Yàlla defal ma loolu. Yàlla dag maa def nit may wax waxi dof, ñi jàppee ma dof te xamul ne ñoom laa jàppee dof. Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon def ma omo ba ma daar ba sookilin ba fobb ñu seen sidi bi di xasaw wala seen caleçon yi di xeeñ ñu may foo.
Maa ngi dee.
Yàlla bu la neexoon def ma tàndarma ko ci màkk demee ni ba zam-zam, waaye Yàlla defoo ma loolu. Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon, yow Yàlla bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon def ma médecin dam feccal médecin, waaye Yàlla defoo ma loolu. Yàlla ma def nit ma jantal, am bët, am zoroy, am studio, am barba, am nee, am sama koor bi daam. Yow da defoo loolu. Yàlla bu la neexoon, bu la neexoon, Yàlla bu la neexoon, loolu xanaa neex na.
Loolu kay boo bëggee dégg dëgg ëpp na neex. Li exclusivité la. Donc nous sommes tellement heureux ñu nekk fii ak dam ak ki nga xam te ni mooy Pawlish Mbaye, mu joué ñu ay accord. Peut-être que bon, man xaw ma dara ci clavier, mais d'après que li ma daam seen dee, defe naa ne dégg naa neex na.
Baby, you do know me, identify who I be. Baby, you do money, identify who I be. Baby, you do know me, fuck me, fuck me.
Yaa may saaga de, billaay yaa may saaga.
Pawlish dikk na ànd ak baañi ak maram doy àndal makuli. Pawlish dikk na ànd ak xori. Léegi nag
Bu la neexee de moom clavier moom ku xool ku mu neex téye ko def ci lu la neex, def na ci lu ko neex.
Ay accord la de.
Man si xam naa ko.
Accord la de.
Man kay maa ngi dégg ne Dame Sène sax mu naan ma sa waay def na fi ay accords yu doy waar.
Daam nag sama waay la moom. Sama xarit la. Waykat bu baax la. Waykat bu xewlu kenn la. Fu mu dem demuma.